Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen nuyuwaat baax baax, da leen siyaare lu bëree bëri, di leen sant, di leen gërëm. Tey ñu indi waat njëriñ lii na tey naafale la, maanaam naafale loo boo xamante ni day tijji wërsëg, si loolu lay dox. Képp koo xamante ni daal say mbir taxaw na, sentir nga ne daal temps yi daal samay mbir dara doxu si, affaire yi daal daa dëgër sama côté, comme niñ koy waxee. Naafale gi daal boo ko defee, jafe-jafe yoo mënta nekk di nga ci génn. Maa ko capturé fii pour indi ci ay leeral. Da leen fàtte ne woy leen di abonné, incha Allah. Site bi gis ngeen tey maa ko modifié, mu ngi tudd Missirah TV. Ñu ñaan Yàlla rek ba toog ci télé bi di indi ay njëriñ yu ama am solo. Waaw, incha Allah sunu paas la daal. Lépp lu fi suñ vidéo yooyu bu ngeen ko chiffré, lépp ay njëriñ la yoo xamante ni daal ñoo ko waxtaan. Secret bi moo nekk fii rek pour mu indi leen si ay leeral, nekkul loo xamante ni damay toog nii rek di xalaat di wax, waaye fii lépp luñ fi indi njëriñ la. Waaw, moo nekk nii, maa ko capturé, maanaam indi ko fii daal. Waaw, maanaam des fois fii baat yi day tënku. Naafale gi ma bëgg a jàngale moo nekk nii, faydatu gi la dalee, mooy yem fii. Gis ngeen ko, lii yëpp moom la. Waaw, gis ngeen yii yëpp yoo xamante ni war na warees nañ ci ñëw, ay naafale yu doy waar yoo xamante ni ñoo nekk nii. Da lay wax ne wéy leen di abonné fii, moom lu fi nekk ci ay xéwal mënuma leen ko wax. Gis ngeen yëpp ay secret mag la yoo xamante ni danañ ci ñëw, incha Allah. Léegi nag bu ko defee ma ñëw si naafale gi leeral ko. Képp koo xamante ne daal say mbir daa taxaw, ni ma ko waxee sànq, moom si loolu lay dox, gaaw na lool si fajum aajo. Waaw, tarjumaan baa nekk nii, wa man arada an yafta loo abwaaba risq. Képp koo xamante Yàlla ba nga Yàlla ubbi say buntu wërsëg, may la fatu, may la wërsëg bu yaatu yaatu, defal naafale gi. Maanaam da ngay julli fa yusalla ñeent rakkaate ne mooy ñeenti rakk. Rakk bu nekk mën nga ko wutal heure rek, heure bu la soobee nga di koy def. Boo sëlmalee suratul xadri 20 yoon nga koy jàng. Maanaam da ngay julli ñeenti rakk, rakk bu nekk boo jàngee benn fatiha, nga jàng suratul xadri saar wi ba mu jeex, inna ansalna fi laylati xadri, nga jàng ko 20 si rakk bu nekk si ñeenti rakk yi. Comprendre nga? Yaakaar naa leer na. Maanaam ñeenti rakka boo taxee, boo jàngee benn fatiha, suratul xadri saar yi ba mu jeex, nga jàng ko 20 yoon, nga sujjóot, taxaw, rukkoo, def benn rakk, jogaat, nga defaat fatiha benn yoon, suratul xadri 20 yoon. Des fois gars yi dañuy insister si laajaat yi di ñëwaat, moo tax ma insister si pour leeral ko. Léegi boo sëlmalee nga jàng astaghfirullah 100 yoon, nga julli si yonent bi 1000. Léegi boo paree turu Yàlla yu ñuy wax yaa wahaabu, xam nga lii 400 la, mais 400 yi da nga koy séddale. Nooy doxalee 400 yi? Da ngay toog jublu penku, nga jàng 100 yaa wahaabu ñeenti xible yi. Léegi nag nga wëlbatiku soo jàng 100 yaa wahaabu, boo ko boolente muy 200. Ni ngay toogee jublu penku, sa côté droite nga jàng 100 yaa wahaabu, sa côté gauche 100 yaa wahaabu. Boo ko boolantee xam nga 400 la, moo nekk ni moom la lay joxaat ni. Gis nga ko. Léegi boo paree ci loolu na nga jubluwaat xibla, jàng tëjee ko ay bi inna Allah samiun alimun 1000 fois, moom nga koy tëjee. Inna Allah samiun alimun yaa ngi koy jàng 1000 fois. Gis nga ko. Boo ko defee fe inna Allah yaftahu lahu amwaali, gis nga ko, ansi haajati sarihan biir fadli. Maam boo ko defee Yàlla day nangu sa ñaan si lu gaaw, ubbi la wërsëg, may la alal ju bëree bëri comme ni nga ko ñaanee. Maanaam naafale gi day tijji wërsëg, kenn du ko sangoo, kenn du ko bind, julli la rek. Waaw, des fois nag am na ñoo xamante ni maanaam bind bi day nekk problème si ñoom, moo tax daal xam-xam moom façon bu nekk amee nañ ko. Kenn koo xamante ni, képp koo xamante ni maanaam nu mu la arrangé, am ñoo xam ne maanaam dañ rus sawar si affaire mbind, maanaam ñoom nañ toog di wérde, di sikar, di julli. Ñoo xam ne ñoom domaine boobu, mission boobu moo leen neex. Moo tax ni ngeen ko bëggee, incha Allah danañ ci taxaw. Naafale gi daal mu ngi nii. Waaw, Képp koo xamante ne def nga ko, wutal ko heure di koy def, nga xool rek say mbir day dox, day dox ba nga yéem ko. Kon nag bu ko defee, lii la leen indiloon tey, mu nekk naafale gu am solo goo xamante ni ñun dañ koy def. Lépp luñ yéene suñu bopp lañ leen yéene, incha Allah. Kon baaxee nañ leen ko, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm.